Ñu dem directement ci Serigne Mbacke Ndiaye. Dafa wax ay kàddu yoo xam ne daal ñu bari nee nañu ay lu tax Serigne Mbacke yëkkati ko moo du ñu dellu si waat.
Souvent danañ jàpp nit. Xam nga, même les avocats te disent que seen premier adversaire, c'est le client. Jamais ñu wax la li xew. Man, je suis convaincu et par expérience que police ku ñu dem ba teg la loxo, gendarmerie ku ñu dem ba teg la loxo, def nga. Par hasard, moi j'ai damay def à chaque fois yenn procès yu amee, je prends le temps d'aller assister. Bi ñu toog imam Ndaw, bi ñu koy jugé, j'étais tous les jours au tribunal. Bi ma xoolee ba muy jeex, j'ai dit kii li ñu ko jiiñ mooma, mais tribunal mënuñu ko condamner parce qu'ils n'auront jamais la preuve que moo ko def.
Défaut de preuve.
Ils n'auront jamais la preuve.
Donc da nga jàpp ne imam Alioune Badara Ndao, terrorisme bi ñu ko doon jiiñ, bon, dama Yàlla ba apologie terrorisme bi ñu ko doon jiiñ, il était coupable.
Absolument.
Et si la justice n'a jamais pu prouver qu'il était
Moom laa la wax. Xam nga, par attends, je donne un exemple.
In fine, on retient qu'il n'était pas coupable.
Je donne un exemple. Devant le tribunal, ñi ñu ci arrêté ñëpp, ñi demoon Nigéria, ñi demoon Mali seeti, je sais pas le gars comment il s'appelle encore, tous, quand on leur dit tel jour bi ngay dem, dem nga ci imam Ndao, fa nga jógee, jaar fii, jaar fii, jaar fii, ils ont dit oui, c'est vrai. Ba ngeen ñibbisee ci moom ngeen jaaraat, def nii, def nii, c'est vrai. Mais est-ce que nit ku dem seeti leur chef là au Nigéria, ñëw seet si imam Ndao, mën nañ ko ci tëj?
Mi ngi noonu, imam Alioune Badara Ndao, ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko, yokk ay leeram, ndax li mu liggéey ci diine l'islam ji, defe naa ni bari na lool, bari na lool. Te itamit bëggam jàmmam ak li mu indi ci réew mi, saa soo yeewoo gis ko, ndax amee daar bàyyi ko fa mu nekk diiran li ñu lay jàpp nga nekk ci biir prison ba génn, ku bokk ci yow wala koo jàngal mës sa damm xat, mës sa génne paaka, mës sa jame puso. Kooku nag bu ñu nee la nitu xay nga, day jaaxal ñu bare bari. Waaye ci ginnaaw loolu, Assane, ginnaaw bi mu dëddoo, Serigne Mbacke daal wax na ci ay waxam ci wàllu jàpp gi ñu doon jàpp ci la débat ba tolloon ba mu ñëw ci imam Alioune Badara Ndao, nee na li ñu ko doon jiiñ moo ko def, mais état daf ko mënu woon a prouver, maanaam daal da ko mënu woon a gis, waaye li ñu ko doon jiiñ mooma.
Waaw, jàngat bi ma si jàngat ñaar rek la. Mooy lii maam lii kii wax ba tudd sëñ imaam Alioune Badara Ndao, kontaan naa ci. Ndax imaam Alioune Badara Ndao dafa war di génn ci écran yi, dañ ko war di waxtaane, man nit ñi dañ ko war di tudd daal, moo xam nañ koy tuddee, mais nañ koy tudd rek naan imaam, imaam, imaam. Fii ba réew mi jubbantiku, ndax li doon initiative am mooy réew mi rang yi jub.
Waaw.
Waaw, ñu
saa yu ko fàttaleet ñu waxaat mbaax mbaax imam.
Waaw kay, ñu koy tudd di wax imaam fi mu bëgg na yóbbu réew ma ba fa réew may àgg foofa. Beneen bi si des it, sëñ Mbàkke li mu wax jërut sax ak njabootu imaam di ko yóbbu si yoon wala kenn di ko indil problème, ndax waxut ak kenn, tooñut kenn. Gouvernement bi la lancé défi.
Ñoom la tooñ.
Wane waaw, ñoom la tooñ wala waa yoon ñoom la xamal ni leen ay cuune ngeen.
Waaw.
Ndax moom mii, moom mu dem ba confirmer ko ne am na ni ñee mënuñu koo confirmer. Kon ñee ay cuune lañ, moom moo dul cuune, moom mi dul cuune nag nañ ko woo mu dimbali leen, wan leen preuve yi.
Waaw, ak it waaw, dëgg la. Ndax nee na ñoom àndaloon ca dëkk sàngam ak sàngam bi ñëwee wax nañ nangam ak nangam.
Ginnaaw ñoom ay cuune lañ ba mbir mi raw na leen, nee nañ defut. Gisuñu defut. Moom mii mu taxaw confirmer ni moo def, gis na. Na leen wan preuve yi.
D'accord, macha Allah. Alaaji, di sosal nit muy dund, di ko sosal ba mu feebar, di ko sosal ba mu faatu, ndax kàddu yi jaroon na sëñ Mbacke Ndiaye di ci dellu si, ak it lan la ko mën a yokkal?
Waaw, ñuy ñaanal imaam, Yàlla na sunu borom dolli ay leeram.
Amiin.
Taxawaayam rafet na ci pénc mi. Ba mu dem. Nekk na nit koo xam ni ay waxi démbam ak ay waxi ba bu mu fiy bawoo, gisuñu lenn lu ci suppiku. Maanaam tegu na ci yoon wi nga xam ni mooy yoonu siraatal mustaqim. Xam nañ ni ku daan jàngale Alxuraan la, am métier di jàngale Alxuraan. Te yonent bi nee na, defe naa ki gën ci yéen.
Xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
Voilà, mooy ki nga xamante ni kii jàng na Alxuraan ba noppi di ko jàngale. Du dëgg? Kon donc loolu rek daf ñuy jox nañu imaam moom moo ñu gën. Waaw, parce que ci loolu la nekkoon ci dundam. Waaw, parce que bu ñu nanguwul loolu rek day mel ni weddi nañ.
Si.
Waa ji doon wax nag mooy kan?
Waa ji.
Waa ji.
Mbacke Ndiaye.
Waaw, xam nga il faut ngeen xam waa ji tamit pour mën a xam waa ji mooy kan.
Waa ji.
Waa ji.
Waa ji am ministre la woon ci jamonoy Wade.
Waa ji fan la nekkoon? Ci Abdourahim Agne la àndaloon.
Waaw.
Moo doon wax naan pour ñu jëlee fi Ablaye Wade. Xam nga, ànd ak Abdou Diouf ca jamono yooyu.
Ah oui, loolu yi.
Waa ji.
Ah.
Waa ji wëlbatiku ànd ak Ablaye Wade.
Moom mi.
Moom waa ji.
Waa ji bi mu ànd ak Ablaye Wade dem na ba élection yi passé biir président Macky Sall di kii, waa ji moo génn guddi ne Ablaye Wade gagné na.
Moom waa ji.
Élection yi premier tour, waa ji moo génnoon wax ko ne Ablaye Wade gagné na élection yi. Après Président Macky Sall génn def déclaration ci guddi gi, parce que waa ji génn na xaaj guddi di joxe résultat yu amut.
Mooy 2011.
Moom waa ji. Waa ji tey mi ngi ca wetu Macky.
Oh là là, lii ngay wax 2011 moom moo ko def.
Waa ji.
Xaaju guddi.
Waaw, moo ko def. Waa ji bu ko Ablaye Wade toppoon du reconnaître ndamal président Macky Sall tey, kon président du nekk président. Waa ji nag donc moom comme que yàgg naa wax wax yu amut. Damay jël lii rek toftal ko ci waxam yi daawul am, xam ni li muy wax amut. Donc policiers yeeg ñi nga xam ne def nañ seen enquête, def nañ seen enquête, yóbbu nañ, teg nañ éléments yi nga xam ne moom lañ am, ñi nga xam ne am nañ compétence su àtte. Imam Ndao neexaluñ ko. Yaa ngi dégg? Nekkul ku yor parti politique ak yor lii ak yor laa. Dañu ko xool xam ni nit la koo xam ni ku set la ci li nga xam ni moom lañ ko doon tuumaal. Ñu bàyyi ko mu dellu këram. Xam ni ñoom ñoo juum. Du dëgg. Juum nag tey am ci wàllu kii Di nga soupçonné nit, jàpp nit, erreur judiciaire fépp lay am ci àddina.
Si atte.
Yaa ngi dégg? Moom nag dëggal na ni képp ku ñu jàpp nag moom dañ laa dañ jàpp la rek dëgg la. Loolu nag mooy ñàkk xam-xam. Xam nga nit bu amut xam-xam day wax parce que nee na police ak kii moom kuñ jàpp rek def nga. Léeg-léeg ñu jàpp nit ku defut.
Ku defut dara.
Police kañ léeg-léeg ñu jàpp nit koo xamante ni kii defut, mais dañoo am ay njortu ni kii dafa def.
Dafa def, dëgg la.
Looloo waral buñ la jàppee tamit teg ay kii da mën nañu wax ne tout preuve yi ñu am yépp dafa contre nit ki. Mais mën nañu découvrir yeneen élément yoo xamante ni bi day setal nit ki.
Si.
Nga setal ko nag, loolu mooy maandute. Waaye bu dee ku xamut, ku mel ni waa ji nga xamante ni bii dafa ëppal, non seulement ci dugg ci liggéeyu jàmbur du maîtriser wut, bëgg a mel ni moo gën a xam enquêteurs yi doon enquête.
Vraiment.
Bëgg a mel ni moo gën a xam juge yi toogoon di juger, yor élément yoo xam ne moom da doon déglu rek, juge bi yor na loo xamante ni bii.
Dëgg la.
Xam na ko loo xamante ni
Ba pare alaaji, ku fi jógee ba pare jóge na fi.
Yaa ngi dégg? Waaw, léegi nag loolu mu def lii mu def nii, loolu moom ci problème sax diine la ñuy wax ak ay kërëb kërëb, dafa rafetut nit ki génn àddina bu dee jullit nga. Waaw, mais nag bon, man wax dëgg Yàlla mënuma koo jugeel ne dëgg-dëgg mënumaa waat ci Alxuraan ne waa ji jullit la. Mënuma ko def.
Waaw, loolu li nga def
man laa man personne man moom loolu man la concerné.
Waaw, dëgg.
Man de ku ma tegaloon kaamil ne ma waat ko, man du ma ko waat, parce que dafa am mandarga yoo xam ne moom laay séentu Ci jullit.
ci jullit. Waaw, dëgg la.
Waaw, te bon, wax dëgg fa Yàlla, bu ma toppee troisième dafa am yu bari yoo xamante ni bii day tax daal waa ji ay mbiram du ma
Waaw, dëgg la. Waaw, loolu moom li nga def moom ak maandu la. Maanaam diw du jullit, kenn sañu koo wax.
Sama jëmi bopp waxuma ko nit.
Mais diw gëw ma ni du jullit.
Du ma ko wax.
Loolu ku ne am nga ci droit.
Du ma ko wax.
Waaw, dëgg la.
En tout cas daal bu ma taxawoon fii di julli mu ne ca kanam ne Allah ji jiite, ma génn raar, loolu nag man la concerne.
Bu dee Bu dee lan jiite.
Du ma jiite. Wallaahi du ma jiite. Bu taxawee ñu ne kuy julli mu taxaw ca kanam ne allahu akbar ma génn, du ma jiite. Damay dem wuti ci keneen, mais moom du ma jiite wax dëgg Yàlla. Donc nag loolu nag
Loolu est-ce que l'islam d'accord na ci?
Ah, man daal du ma jiite.
Mais li mu wax ni ak maandu te la. Maanaam diw doyuma
Du ma jiite, man du ma la wax ne la Assane bul dem bu mu la jiite, mais man laa wax en personne. Yow kañ bu la doyee nga dem bu jiite la, mais en tout cas daal man du ma jiite.
Waaw, d'accord, maa ngi yow ci bokk yam.
Waaw, léegi nag.
Yow nan la la def?
Ah.
Yow defu la dara di.
Non, ñàkk doy kay.
Doyu ma de.
Doy la, affaire bi doy la, du def de. Man defuma dara, man xaw ma ko sax, mosuma koo gis wax dëgg Yàlla, mais doyuma. Te tamit man fa ma tegoon waa ji waxoon ni imaam Alioune Badara Ndao yàlla na dee ca kaso ba, yàlla na fa maxe, fa ma ko classé woon laa classé kii. Nit ku xës faatu nga condamné waat ko, wan ni njabootam seen baay terroriste la woon, maanaam da doon apologiser terroriste. Assane, loolu jullit du ko def.
Ah, na si yoon def liggéeyam rek.
Non, yoon fan doo ci dégg dara.
Non.
En tout cas wax ju ñaaw la. Imaam yi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.